Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen tey ay tomb yu gàtt lay doon. Moom itam mi ngi jëkk, mi ngi tam, mi ngi jam ci vidéo bu ma seen ci internet, waaye ma nga ca def photo yi Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté nag miin ngeen ko ci paysage médiatique, rawatina ci TikTok, waaye ci YouTube, réseaux sociaux yi. Am ñu mu neex, am ñu mu neexul, am ñu ànd ak moom, am ñu àndul ak moom. Ma gis nag vidéo bi ñu ko ciy tàgge ke jëf-jëf ja nag. Ba ma gisee vidéo ba, dama jéem a dugg ci biir compte am, compte TikTok, pour comprendre. Ma dem ci Google tamit, nga xam ni machine yi sax a gën a nite léegi nit ñi. IA bi li mu wax mooy yëgagunu benn xibaar bu jëm ci wàññiku Moustapha Diakhaté. Mu mel na kon yemu ca ñetti vidéo la def yu bokkul, yoo xam ne bu ci ne mi ngi tàggee. Soo demee ci commentaire yi, am koo xam ni kii nee na bu amoon day ñu sant Yàlla. Keneen wax lu ni nga xam ni la fa nekk ci commentaire, bu dee 10, 6 wala 7 yépp yu négatif la. Xamaguma nag jëf ju ñaawe noonu moom. La ma waxoon ca ña doon wax diw na paralysé wala na AVC, wax joojee laay wax ba tey. Te ginnaaw bi am na ku ma jox xibaar ne ma keroog bi ko Ousmane Sonko déggee daf ko ñaawlu ba mu déggee kàddu ga. La ca doy waar kay mooy ginnaaw bi itam avocat bi taxaw ne moom moo ko woo di ko wax ne ko nañu taxawu xale yi. Waxoon naa ne ay la yëwan doom sax boo ko amee, wala iyaazu billahi, mu def jëye ju rëy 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 rëy, keroog buñ koy atte danga fay dem taxaw fa. Waxoo ne jëyee ja nga ànd, waaye danga koy won ne ko am na mbokk, ngir su ëllëgee bu génnee ci loolu xam fu muy delluwaat. Waaye jëf ja moom ay la yëwan dinga ko ñaawlu fu ñaawlu di yem, ndax loolu mooy tax fa mu jëm mu xaw a sedd sax ci ñoom. Kon position boobu laa ci amoon ca loola, moom laa am ci bu tey bii. Ñi nga xam ni ñoo jëf-jëf ji. Technologie bi nag àgg na foo xam ni léeg-léeg sab noon sax mën naa dem créer compte wala mu jël saw tur di ca wax wax ju ñaaw ngir nit ñi tilimal la. Loola nag li làmmiñ di jëriñ mooy weddi ala kulli xel. Mënoo nag lu ne nga weddi ko, ndax su boobaa nag yow ci sa bopp dootoo dund. Waaye nag day am yooyu faw nga farlu farlu lu noon farlu farlu nga farlu lu ni toll, taxaw weddi ay la yëwan lii ma dégg diw wax ko, waxuma ko. Lu ko mooy dañ koy askanale ci yow, su boobaa baaxul. Su dee nag yow yaa ko def, yow mi nga xam ne dañoo la askanale ci benn parti wala benn mbooloo, am ku fay def lu mel noonu, ngeen bàyyi ko ca foofa la yéesati. Dénoncé daal moom ak weddi, ñaar yooyu. Su fekkee ne yow ki ko def du yow, nga weddi. Su dee yow a, nga xam ne fi nga nekk baaxul. Foofu la ñuy yem ci kàddu googu. Bi ci topp suñu mbokk la, suñu mbokk la, ñoo bokk Louga gi ñu yeewoo. Waaye da yamu ca, day wëllëre moom ci koo xam ni kii nag moom bu ma doon lim ci Louga gi ñi ma fi gën a amal dem ak dikk akuk jëflante, su dee juróom la moom du ca génn.
Muy Alioune Badara Wade mi ngeen faral di dégg, muy moom it def ay waxtaan, di sama wëlëre wu yàgg nag, woo xam ne léegi mu àgg xanaa moos 20 at ak nangam, kon du ñaari fan. Ñu seq lu baree bare bare. Kii may bëgg a wax di Abdou Lahad Ndiaye di nitam. Kon ni ma ko faral di defee rek, ñëpp laa yemale ci wormaalante. Bu wax dëgg jotee nag, ñu waxante ko. Nga xam ni màggal gi kat àgg na ci njàqare foo xam ni fii jéggi na dayo, ndax 23 nit lañu wax ci ñu dee, bokkul ak ñi blessé. Kon loolu fu njàqare di àgg, àgg na fa. Moom mi nga xam ne mooy ministre des transports, kon tëli yeeg oto yi ci responsabilité am la nekk. Jaadu woon na ci mu génn moom wax ci wax joo xam ne ji ju officiel, wone taxawaayu ministre bi mu doon, waaye joxe wàlle message yu président de la République di massawu ñi nga xam ne ñii ñoom la seeni mbokk faatu wala ñu gaañu ci. Lu officiel laa wax, mën na am def na ko, waaye gisaguma ci lu officiel lu ñuy sukkandiku. Loo xam ne lii kon ni ma koy waxee ci turu ministre la ko defee. Loolu nag amul wala yëgaguma ak amam, kon metteegul. Fi muy mettee mooy li waral ma def vidéo bii, tëbuma rek wax ko. Vidéo boobu bii may def, dafa am vidéo bu ñëw, ka ko partagé ak man, xawma lu mu ca jublu, waaye man la ma ca gis laa gis. Ka ko partagé ak man jotuma wax, daf maa yónnee rek ma gis moom Abdou Lahad mi ngi nekk ci bërëb di lekk di naan, ñu koy filmer di wone. Gis naa sax Baara Njaay jël yooyee bëgg koo def coowal politique. Loolu it nag jàpp ma ne yoon wala. Dégg naa mu waxal ko ca wax yoo xam ni it jàpp naa ne du dëgg. Waaye moom mii nga xam ni mooy Abdou Lahad nag, jàpp naa ne lii xew ci tali bi di musiba bokk ci département am, lekk ak naan ñëpp a koy def, ñiy màggalit bari na, waaye suturaaloon ko daal moo gënoon. Bañ a wone say ree, bañ a wone sa bànneex ci bés bi, bañ a wone geneen yitte yu dul nekkoon ci fu ñu la ne accident am na fa, balay mat 30 minutes su ko jegee nga def ko, bu ma lay mat une heure de temps nga teew fa en tant que ministre des transports. Ndax la fa ci gendarmerie di teew, la fa police di teew, jaadu woon na ci yow it nga ñëw bokk ca, wala nga yebal fa sa ndaw loo xam ne lii dafa bokk ci ministre des transports. Xëy na loolu am na. Ala kulli xaalin, dafa am loo xam ne lii bu dee bànneex la, mook naqara ànd, noonu la àddina tëddee. Waaye bés bànneex ak bésu naqar duñu jaxasoo ba benn di ca fés di noot moroom ma. Bànneex ba buy fés wërta fés ba romb ba gën a fés naqar wa. Loolu nag xëy na ñàkk conseiller wala boog ngeen jàppee àddina noonu à la légère. C'est normal dans un pays où les gens n'ont plus de sentiments. Nit ñi amatuñu yëgukaay, amatuñu yëgukaay, parce que xol yi day àgg ci wow, waliyaasu billah, foo xam ni fii xëy na deegu bari gi la moo tax nit ñi démystifier ko, waaye rafetul de. Réew la it moo xam ne nit ñi liggéeyuñu. Luy événement ci réew mii, ku mu dajeek nga am soxla ci administration wala ci lu mu mën a doon, bu yoboo nga sawite tëri xaar ba événement ba jeex. Kon réew moomu du réew, réew mi du réew. Bu événement amee bu mu mën a doon nag, ñi nga xam ne ñoo war a lijjanti mbiri askan wi, Ñoom moom pare nga ci ñoom. Bu dee signature la, doo ko am, da nga dem ba lundi wala vendredi. Bu dee taxaw bu mu mën a doon sa urgence moom, si boo yaa koy sëpp, ndax ñoom am nañu yeneeni urgence ak yeneeni priorité. Kon foofu du réew, yeewoo fa sax wóorul. Ma jàpp ne nag askan wi ñoom ñoo xamul ci li ñu nekk, waaye ñi ñu dénk seen alal ak seenu moomeel, ñoom ña nga ca seen bopp ñoom. Ndax ñoom seen dara manqué wul, seen dara sooxul, seen dara tardewul. Coowu caisse noire boobu laa koy daaneele yi ngeen dégg ñu koy wax, indiwaat ci tuuti leeral ci li ma ci xamakus néew. Léeg-léeg ngeen dégg ñu ne caisse noire, loolu sax moo ci am, ki ñu ko jox sañ na cee def lu ko neex, kenn du ko ko laaj. Loolu buñ ko boolee waxaat ne ni nga koy contrôler, wax ba day yàqu, ndax sañ naa toog ci biir néegam ne indil leen ma 10 000, ñu indil ko 10 000. Kenn du ko ne fooy dugal 10 000 yi, kenn du ko ne koy jox 10 000 yi. Kon loolu bu ñu waxee ne ñu ngi koy contrôler, est-ce que yenu na maanaa? Nga dégg ñuy wax naan masalan lu jëm ci wàllu armement, ay nuñ koy waxeeti, secret défense, loolee mën na nekk lu urgent président. Waaye ma ni yéen xanaa waxuleen ak ay dof. Nit ñi bu ñu jàngul sax am nañu xel. Use your mind. Nit ñi ñu ngi jëfandikoo seeni xel même bu ñu jàngul. Loolu ngeen di def ci caisse noire yi, ñaqu askan wi la. Loolu wolof di wax nag naan ñaqu baadoo la mooy siim cerey buur. Moom ngeen di jëflanteeg ñun ñu nit ñi. 10 000 bu ngeen ci lekk, du ngeen ko leeral nit ñi. Loolu moom li ma leer mooy doo fi dégg ñu ngi koy wax de, waaye duñ ko génnee ci penc mi. Comme su fekkee ne da ngeen ne yéen a ngi koy fexee leeral. Am na ci ko génne ne Jomaay, dégg nga li mu kii nangam nangam. Mani comme kay noonu la demee rek kay, fait le point, siiwal leen ko, du siiw. Li am mooy baadoolo yi ñoom ñoo war a taxaw ne caisse noire na fi jeex. Mënuloo am ministère mu am budget, ministère bu nekk am lu ko tax a jóg. Su fekkee ne masalan dañu ne dañoo war a am kat koo xam ni kii dafa feebar te ñu war koo taxawu te amul lu fu mu war koo yóbbu bitim réew faji ko, ndax kooku en tant que citoyen daf cee war a wuuteeg keneen ak lu tur wa rëy rëy ak lu daraja ja rëy rëy, ngeen jël kële yóbbu faji ci wan tur. Su dee budget bi solidarité nationale wala ministère de la santé wala boog ministère bu mu mën a doon, boo ko defalee Ibrahima, warloo nga ko Muusa wala nga jox ko Isa. Kon mënu leen ñu wax ñu jël ay milliards jox leen ko, ngeen koy manipuler nu leen neex te kenn du leen ci laaj dara ëllëg. Ba pare ngeen ne am ngeen yërmande ci askan wi. Kon kay nguuru ngeen nekke, da ngeen di nguuru, da ngeen di nguuru, ndax am ngeen i salaire, jël leen salaire, seeni salaire. Dégg naa sax ki doon wax ci Abdoulaye Ndiaye sànq mu ne dafa amoon benn chantier boo xam ne bi ay at dafa taxaw, bi mu faloo diggante bi ci la àggale chantier. Est-ce que mënu la dem defi prêt? Comme nekk na fi député, bi mu nekkee député kay, député mën na dem ñu prêt, ñu lebal ko xaalis mu defar. Diggante weer yi ñu ko fi jot a def ministre, ministre di fayu ko lu àgg 5 millions. Chantier kay bu taxawee ku ca def ñaari weeru salaire 10 millions mu feeñ. Wax day yenu maanaa. Te nag nit booy xeex ak moom, doo xeex ak moom ci yu personnel. Nañu wax ci nguur gi nga xam ne moom lañ leen dénk ñun. Am maa seeni chantier yu taxawoon ñu jubbanti ko wala ñu àggale ko, kooku moom Ku ñu ko fi joxoñ ci réew mi rek, joxoñ ko sa moroom. En tout cas réew mi nag moom ay la yëwan, ku am xol buy dagg moom dugg nga. Waxoon naa leen ko fi bu yàgg, ni leen ku Yàlla dimbali ba nekkoo cardiaque, amuloo tension buy yéeg wala muy wàcc, amoo stress, santal Yàlla, ndax kon nit ñi rey nañ la bu yàgg ci façon yii ñuy wax ak yii ñuy def. Kon li ciy dimbal bokk na ci bés boo xëyee suba di gën di gàttañlu, te xam ne nit ñi nag ak li ñuy wax mel na na wuute na. Delluwaat ca la shaayir ba waxoon: annaasu daaun dafiinun laa dawaa laha, fa jullu ixwaani haza al asri xuwaanu, man istanaama ila al ashraari naama wa fi qamisihi minhumu sillun wa subaanu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.